Nga xamante ne mooy nitu diine, maanaam dafa am nit yu mel noonu. Léegi su toogee mu ne Cheikh al Islam moo ne kilifa dafa war a du saaga, mais dafa war a ut ku koy saagal. Mais xoolal bii wax ngeen ne Cheikh Yérim am na xam-xam. Maanaam nit ku am xam-xam dina wax lii ba pare mu ne Maulana Cheikh al Ibrahim mooy sëriñam. Xam nga, man Baye Niass, li ma gën a neex ci moom, bi mu bindee livre ne "L'Afrique aux Africains". Moo tax su ma gisee taalibe Baye bu mel ni tey Ibrahim Traoré, bu mel ni tey Cheikh Ousmane Touré, mu ne taalibe Baye la, muy attaqué Ibrahim Traoré, ma ne ko xamoo li sa sëriñ jàngale de. Cheikh al Islam, xamoo lim jàngale de. Ñun même bu ñu sikkee, dañoo war a protéger bu fekkee occidentaux bi mu ngi jéem kenn si ñun. Mu ngi mel ni ñu bokk ndey ak baay rek nekk ci kër. Ah, comme tey li ma kaas ci Azoura léegi, ñu bokk ndey ak baay nekk ci kër, benn ennemi jóge ci extérieur bëgg a noot ki nga bokkal ndey ak baay. Même bu doon fekkee da ngeen a xeex léegi léegi ak moom, da nga ko war a protéger ci kanamu ennemi bi. Bu paree ngeen continuer seen xuloo yéen ñaar. Kon Baye Niass su bindee livre tuddee ko "L'Afrique aux Africains", maanaam man nit mënul bëgg xeetam, nekk nitu diine di xeexal xeetam ba pare ma di ko contre. Kon Cheikh Yérim bu amee xam-xam, bu nee Maulana Cheikh al Ibrahim mooy sëriñam ba pare, mu waroon fekk ku waxal lii sëriñam, mu teggi ko, mu jaral ko xeex. Moom Cheikh Yérim moo toog di fenal sëriñam, di sosal sëriñam ay wax yu tuuti, wax yu suufe. Ngeen xam ni Cheikh Yérim gëmul. Moo tax keroog wax naa ko fi sama laay bi naan ñi ngeen foog ni ñoo gëm sëriñ si, ñooñu ñoo gëmul sëriñ si, dañuy mbubboo sëriñ si. Ñi ngeen foog ni ñoom dañoo ñi ñu wax ne man Sëriñ Touba mooy sama sëriñ, maanaam dañ koy wax pour nit ñi bëgg leen, pour nit ñi bàyyi leen xel, pour jox importance seen wax. Mais 90% ci ñu koy wax dundaluñu sëriñ bi, dundaluñu sax li sëriñ bi doon dund. Parce que Cheikh Yérim bu fekkoon bëgg na Baye Niass te muy dëgg ci moom, dafa waroon fekk ku wax lii ci deru Baye Niass mu teggi ko. Parce que imaginez nga ni Maulana Cheikh Al Ibrahim, nga ni yow si nga ni yow moom moo ne kilifa du saaga, mais war na ut ku koy saagaal. Kilifa du xuloo. Déjà sax maanaam wax ji li tax mu ñaaw mooy maanaam dimension bi ki muy wax fi, ki muy wax dimension intellectuelle bu mu ak xam-xam bi mu yor, kooku dafa am argument pour layal boppam. Te du wax ak sax koo xam ne day saaga ba di ut ko koy fayul, du ko dégg. Maanaam Baye Niass tey niveau bu mu nekk du dégg kuy saaga, te kenn ñemewul jàkka te toog ak Baye Niass di saaga, te moom du toog sax fu muy déggee saaga bay ut ku ko fayul ay saaga. Léegi kii nee na Baye Niass mooy sëriñam, mais xamul Baye Niass. Maanaam ku toll ni Baye Niass du toog fu ñuy saaga, du dégg saaga, te kenn ñemewul a jàkkaarloog moom di saaga. Kon kooku kan moo koy ku muy ut ku ko fayul saaga? Mais dafay fen, bëgg a dëggal ay fenam, moo tax mu indi Baye Niass teg. Léegi ci biir wax ji moo wax lii de ba fenal Baye Niass. Léegi nag mu ne moo wax lii de, moo ne Adamo li ma koy doyee mooy am ku may saaga, ma fay ko mu saagaal ma. Waa léegi Cheikh Yérim moom maanaam tey xoolal, mu ngi encourager la médiocrité. Xoolal Adamo tey, bu fekkoon li mu wax dëgg la sax, maanaam Adamo tey pour man victime la, comme ni ñu defee Adji Sarr. Kon bu ñu nee Adji Sarr dañ koo fay pour mu tuumaal Ousmane Sonko, kon kay leer na. Parce que bu fekkee yow saaga rek mënoo koo muñ ba da ngay fay nit mu dem fayul la. Ku mën a jël Adamo fay ko pour mu saagaal la Sonko, mais bu ñu nee kooku moo nekkoon ci complot bi nga xamante ni moo nekk Adji Sarr te mu ngi toog di ko miim, mais doo ko weddi. Léegi nag ci biir jotaay bi, ci même jotaay bi, ci même phrase bi, développement bi jeexalagul, développement bi mu waat ni moom du saaga, ah, te du fayul saaga. Maanaam Cheikh Yérim moo ne Adamo li ma koy doyee mooy nit di ma saaga, ma fayal ko mu saaga ma. Ci même jotaay bi mu ne moom du saaga te du fayu saaga te du fayul ku ko saaga. Ci même développement bi waat, te dafa waataat nag foofu. Moo tax ma leen ko doon dégal nii léegi léegi ci même phrase bi. Moo tax man la personne de Cheikh Yérim ne m'intéresse pas, nekkul moom laay jàngat, mais fi ko Sénégalais yi tegoon ak niveau bi ñu foogoon ne moom la am ak niveau de hypocrisie bi nga xam ne tey moo am ci Sénégal, man loolu laay jàmbat ak communication yi muy wax, te comme si que ñi muy waxal ay xar lañ. Ci même développement bi Cheikh Yérim nee na man Adamo li ma sëkk ak moom mooy mu saaga ma, mu fay. Adamo moom mun na fajal boppam parce que ñoom ñaar ñoo yem. Du ma défendre Adamo, du ma défendre Cheikh Yérim.
Adamo mooy Cheikh Yérim, Cheikh Yérim mooy Adamo. Nabou Dash mooy Adamo, Adamo mooy Nabou Dash, Nabou Dash mooy Cheikh Yérim, Cheikh Yérim mooy Nabou Dash. Mburu foofu ko fëriñ. Léegi nag nit nan la mën a toogee sosal ku mel ni Maulana Cheikh Al Ibrahim ba pare nga ni moom mooy sa sëriñ? Kon nga xam ne gars yi dañuy jël sëriñ yi taf seen kaw ngir taalibe sëriñ si bëgg leen di leen bàyyi xel, te fekk ne ñoom gëmuñu sax sëriñ bi. Mooy marketing. Am na ñoo xam seen image moo tax ñu naan murit laa, am na ñoo xam seen image moo tax ñu naan man tijaan laa, taalibe Cheikh laa, am na ñoo xam seen image moo tax ñu naan man Maulana Cheikh, mais gëmuñu ko au fond. Parce que man ku ma tegal kaamil ma waat la Cheikh Yérim gëmul dara, te yow mi may seetaan xam nga ni Cheikh Yérim gëmul dara. Mais dañoo jël mag ñi def leen ay échantillon yoo xam ne dañ ciy làqatoo pour mën a dóor askan wi. Léegi ñu mel ni ñun nag bu ñëwee di attaqué ñooñu, dañu naan ñun mag ñi la ñuy attaqué, fekk ñoom ñi jël usurpation, jël mag ñi teg seen kanam pour mën di amortir xelu askan bi di ko fowee. Parce que kii bu fekkoon ni gëm na dëgg dëgg Cheikh Al Ibrahim, mais dina wax leneen lu dul lii mu wax quoi. Parce que xale buy doog a juddu sax xam na ni niveau bi nga xam ne foofu la nekk di waxee, maanaam ka muy waxal nekkul ci niveau boobu. Jaru sax ñuy dem di vérifier ndax Baye Niass bind na ko wala bindu ko wala wax na ko. Maanaam Cheikh Yérim day fen, te loolu day wone ni Cheikh Yérim amul xam-xam, amul xam-xam. Léegi nag man du ma gis Cheikh Yérim wax lu toll nii, mu ne waat aussi affaire Adji Sarr gëmu ko. Ah, yàgg na toog ci plateau yi comme si que affaire bi moo tax gars yi nañ bind histoire bi. Waaye Mame Birame Wathie maa ngi koy gërëm quoi. Gars yi nañ gën a bind histoire 2021 ba 2024 li xewoon, parce que mais gars yi comme si que affaire bi daa xewoon lu yàgg. Moo tax man la histoire u Sénégal yu bëri ñu ngi ko ci wax, ndekete du dëgg quoi. Parce que seen lu mu xew barki démb la gars yi mën di jéem a falsifier. Waxuma la ak loo xam ne nii ay 1960 la xewoon, am na lu ciy soppi lu bëri. Parce que xoola Cheikh Yérim mën a toog ci plateau ne atte Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr mu leer jar na 90% population sénégalaise ñu rey leen. Tey Cheikh Yérim moo toog jàkkaarloog ñun les yeux dans les yeux ne lim ci mës a wax mooy góor kenn du ko natt ci jigéen ak ay dafa ne Adji Sarr bàyyi lii te nga dem jàngeek li jënd sa bopp ak. Mais pire que ça, mu ne musul assuré ak accuser Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr, te moom livre la bind. Xam nga, les paroles s'envolent mais l'écriture reste. Livre la bind ne Ousmane Sonko dañ koo jàpp ci VDN bi, te histoire boobu ñëpp xam nañ ni du woon sax jamonoy Macky Sall, jamonoy Ablaye Wade la woon. Mu ne dañ koo jàpp ci VDN bi ci otoom ak jigéen. Cheikh Yérim moo jàkkaarloo ak ñun les yeux dans les yeux quoi. Mais lii lépp di ko wane mooy nguur gu bëgg a nekk au-dessus de la mêlée. Heure bii Cheikh Yérim ci kaso bi la ko waroon fekk. Billaahi wallaahi watallaahi, man su ma doon Jomaay, man su ma doon moo tax keroog am na benn kilifa bu ma woo ci Pastef, mu ne ma ba lu tax nga def Ibrahima Traoré sa profil? Jarul may wax turam quoi. Ma ne ko Ibrahima Traoré dama ko bëgg te taxawaayam bi mu am. Mu ne ma mais moom am na lu ñu koy waxal dëkkam, xam nga day jàpp ay procureur sax di tëj gars yi noonu. Ma ne ko mais man bu ma doon Jomaay, procureur Abdou Karim Diop heure bi ci kaso bi la jëm. Ma ne ko man su ma doon Jomaay, Maham Diallo, juge Mamadou Seck, procureur Abdou Karim Diop, procureur Bakhoum, procureur Mamadi Diouf la xom, ñoom ñooñu ñëpp du ma leen juger, du ma leen atte, du ma leen def dara. Heure bi instruction lañ nekk kaso di xaar. Bu ma faloo, première décision yu may jël mooy dugal leen instruction. Ma ne ko man looloo li may wax nii ne looloo tax nga ragal Ibrahima Traoré, man looloo tax ma ñeme ko, man looloo tax ma bëgg ko. Parce que des gens qui ont nui la population, kuy nuire ñii nuire seen dëkk, ñooñu dañ leen war a mettre hors état de nuire. Ñooñu kenn warul maslaa ak ñoom, te ñii dañoo nuire askanu Sénégal. Macky Sall ak ñi mu àndaloon, ñooñu waruñu woon xaar ay code, ay règlement, ay yoon lii la wax. Ñooñu instruction la leen waroon fekk heure bii ñuy lijjanti ndax ñoo def wala defuñu. Billaahi wallaahi, ma ne ko Ibrahima Traoré lii nga ma wax ci moom naan ay dafay jàpp ay procureur di leen tëj, ay ñoo xam ne ay, ma ne ko procureur yoo xam ne ñoo fi nekkoon 8 ans ñu teg Burkina ci ay métit, di alimenter ay guerre, ay problème, mais ñuy seetaan askan bi ñu leen di rey. Mais procureur yooyu ku leen tëj, mais yow loolu nga war a def. Ñooñu amuñu àq ak yelleef. Maanaam Macky Sall ñi mu àndaloon, mais lal ban crime la gars yi deful? Mooy dem ba leb alalu Sénégal te yóbbuwuñ ko trésor public. Crime boobu rek dafa doyoon pour ñooñu ñu xam ne ñii amatuñ àq.
Waxuma la nag ñu jàpp ay jeunes sénégalais yu deful dara, di leen torturer, di leen gaañ, di leen rey, di leen tànqale ci kaso bi. Mamadou Seck, da nga daan jàkkaarloog moom nii, mu ne la: "Xam naa ni defoo dara de, mais bu ma la tëjul, gars yi dañu may mere." Mais xoolal, xoolal légèreté boobu. La liberté est fondamentale, la liberté d'une personne. Nga ni gars yi dañ lay mere, dañ la ko sant, mais nga ni yow kooku juge bu ñu war a bàyyi la. Ma ne ko Ibrahima Traoré a très bien fait. Man kay rigueur bi nekk ci moom ak fulla ak fayda gi nekk ci moom, moom laa jooy lu tax nekkul sama dirigeant yi. Waaye bu ma amoon man Ibrahima Traoré ci réew mii, kulunaa yii, Ibrahima Traoré moo baax ci ñoom. Ma ne ko gas suul sax buñ ko bu leen ko defoon ma kontaan. Waxuma la ak nag gannaaw ma ay da leen a tëj ci kaso. Nañ waxante dëgg, gars yi, procureur yi ma lim, bu fekkee yow Burkina procureur yu mel noonu la am, mais Ibrahima Traoré bu leen tëjee, ñooñu amuñu droit sax. Man li ma gëm laay def, li ma gëm laay wax. Xooluma lu neex ma Samba, xooluma lu neex ma Demba. Ñun dañoo gëm révolution lañ def ba gagné réew mi. Mënuñu ko gouverner naan ay démocratie fii, droit de personne fii, auto état de droit fii, ay dialogue fii. Mais yii nii lañ doon dégg ci Macky Sall buñ bëggee nax askan bi, naan ay dialogue, ay état de droit, ay démocratie, ay liberté, te lépp lépp c'est des verbes. La loi était pour les faibles. Loolu yëpp ay verbe la woon. 1960 ba léegi loolu la ñuy dégg: démocratie, état de droit, au-dessus de la loi, et cetera. Mais ce sont que des verbes. Mais au fond, boo demee, ñi néew doole ñoo ngi, ñun am doole ñoo ngi noot ñi néew doole, di leen jaay doole, di leen indil problème. Politiciens yi defar seeni loi bopp yoo xam ne dañ koo defar, natt ko sur mesure pour ñoom. Même bu loi bi di dal seen kaw du saf. Sénégal la ñu def détournement de deniers publics délit, délit de détournement. Chaque jour ma wax ko, waxaat ko. Politiciens yi ñoo def délit de détournement de deniers publics, mooy soo sàccee milliard, délit nga def. Waaye ñu dem jël vol de bétail, muy sàcc nag ak bëy, def ko crime. Man su ma sàccee bëy, crime laa def, dañu may tëj. May ñu ma occasion ne ma da ngay joxe caution. Waaye ki sàcc milliardu réew mi, bu joxee caution, loi bi may na ko pour mu génn. Loolu lan moo ko nangu? Démocratie bii ngeen di ndamoo. Ibrahima Traoré ne leen: "Hey, gëwuma démocratie boobu. Dañoo am ay valeur. Ñun, on est des pays intègres. Amuñu lu ñu jàng ci tubaab yi. Ku jubul ñu lakk sa gat. Amul loi, amul règlement. Ku lor askan bi, ñu lor la comme ni nga loree askan bi." Parce que loi yi, mais un loi peut être injuste, un loi peut être injuste. Gars yi, may leen ñu jàmm. Ay over à la mêlée, over dañoo bëgg a teg mbir yi ci yoon. Yoon bi ci boppam moo teguwul ci yoon, ndax yoon bi tubaab bi moo ko fi teg, te tubaab bi bëggul ñu tegu ci yoon. Te ñun code pénal ak loi yépp mooy ñu tubaab bi defaloon depuis 1960, changé wuñ ci dara. Code ak règlement yi ñuy doxee ñun, tubaab bi moo ñu ko imposé, te tubaab bi bëggul ñu ne ci yoon. Kon yoon bi ci boppam moo dul yoon. Gis nga yoon bii ñu teg ne moom la ñuy topp, yoon bi du yoon. Xool leen li ma leen wax rek, ndax yenu na mandat. Ma sàcc bëy, ñu yóbbu ma instruction, même bu ma fayaatee bëy bi dañ may tëj. Ma sàcc milliard, ñu ne ma joxeel, boo joxee lenn li ñu bàyyi la nga génn, nga am liberté provisoire en attendant ñu lay juger. Te man su ma sàccee bëy duñ ma def loolu. Te responsabilité ki sàcc bëy, ki sàcc milliard moo ëpp responsabilité. Te ki sàcc milliard sax moo tax ki sàcc bëy dem ñàkk bay sàcc bëy, parce que moo sàcc li mu waroon a jëfandikoo. Kon bu ma toogee, les gens me disent que non, Amadou Sall buñ ko laalagum léegi, comme genre Ousmane Touré yi, les gens me disent que non. Konaa man awma kenn ku ma naw man ci xeexal Sénégal. Ousmane Touré daf maa fekk may xeexal Sénégal. Faawuma ko, ragaluma ko, complexé wu ma ko. Xëy na yéene complexe ku xotte xolle ay tuñam di garaaw garaaw la, di kii, di tol ay jëkki yu bees di toog. Man gëwuma ñooñu. Bu doon loolu la ma gëm, Cheikh Yérim dëgg laa gëm. Te yenn sujet yi, man képp ku ma ci gis nga ciy tergiversé, man gëwuma la. Muy sujet sàccu milliardaires yi, Amadou Sall ak baayam, ku ma gis ñu lay poser question ngay tergiversé ci ay waxam, seeni wax, damaa xam seen puissance ak seen loxo bu gudd ak fi mu toll nii li leen maanaam tey su ma bëggoon leen di leen défendre léegi, ñu fay ma xaalis ma défendre Amadou Sall. Fi mu toll loolu lay wër. Ku tey jii lañ gën a soxla ku leen défendre, te dañoo yori milliard pour ku toog ci télé bi rek. Yaa gars yi yàgg nañ laa suivre, nga toog rek naan non, dossier bi nañ xaar, di tayalloo gars yi ci gars yi, di leen kii. Maanaam ñoom sax bu leen setal de, mais del tayalloo gars yi comme li Cheikh Ousmane di def, di tayalloo gars yi naan non, Amadou Sall bu doon may état bi buñ ko laal léegi, nañ ko bàyyi nii. Ñoom loolu rek baax na si ñoom, parce que xam nañ ni kenn mënu leen setal. Fi mu toll nii tey la kulunaa yi gën a taxaw yori milliard pour képp ku nangu doon dooma xaraam.
Nga taxaw di leen défendre wala di leen jéem a layal wala di leen jéem a may tuuti sens wala di leen jéem a. On a compris ça. Man sujet yi, balaa maa xam ne nitu dëgg nga, ñett yi laa lay jàppee. Ñett yi mooy bu ñu waxee ci diine, diine surtout na côté tarixa, nga joxe ci sa position bu Yàlla wax, man damay gëm ni nitu dëgg nga. Bu ñu waxee ci courant yii, ñoom Macky Sall sàcc yii, nga joxe ci sa xalaat bu équitable, damay xam ne nitu dëgg nga. Maanaam foofu laay xoolee kii nii, Yàlla moo ko tax di wax wala Yàlla taxu ko di wax. Parce que jamono jii nii gars yi dañoo yor ay milliards ca caaxaanuñu, ku leen défendre képp lañ bëgg, wala ku sax noyal seen dossier rek naan non, est-ce que duñ bàyyi ba si kanam, non bugguma ñu laal ko léegi, non nañ ko bàyyi ba si kanam, non xool bu ñu defee nii dañ naan dañuy fayantoo. Moo boobu nag moo ma gën a metti man, mais ay fayantoo quoi, moo boobu metti na ma booy. Te Yàlla sax nee na nit bu la tooñee xola boo mënul baale fayul. Bàyyi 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 Sénégal ñu toog naan ay non bugguma ñu naan dañuy fayantoo, mais nañ ko wax, bàyyi nañ ko wax lan lañ def ba ñuy fayu. Kon baal leen. Waa léegi bëggoon ne dañuy fayantoo, kon nañ leen baal. La loi peut être injuste. Apartheid loi la woon, te sunu loi réew mi lu ci ëpp dafa injuste, dafa am ñu favoriser, te loolu tubaab bi moo ko liggéey, politiciens yi favoriser ko parce que loolu moo leen arrangé. Bu ñu xoolee loi yi jëm ci détournement de deniers publics ak lépp luy politiciens yi dañ koo oyofal, ñun baadoole yi ñu jox ñu loi yu diis yi. Il faut que ngeen bàyyi xel apartheid dañ ne woon nit ku weex bu toogee ci kaw, nit ku ñuul ci suuf lay toog. Loi la woon, ay nit a ko xeex mu deñ. Un loi peut être injuste. Kon bu ñu bëggee changer le Sénégal, nañu changer bépp tubaab lu mu ñu tegaloon fii te du dëgg, ñu changer ko te wan ko tubaab yi ginnaaw te doxal dëgg. Ñun am nañ ngor, am nañ dignité, am nañ ay proverbe yu ñu mën a sukkandiku ba doxal suñu réew, am nañ ay règlement yu ñu mën a sukkandiku ba doxal suñu réew. Mais fekk ñu ngi sukkandiku loi yi fi tubaab yi bàyyi woon, Sénégal njëkkante wër garab la, injustice dafay gën di sax, loi bi day dur ci ñi néew doole, di oyof ci ñi kii ci ñu ñor pouvoir bi. Waaw, léegi nag ñoo ne dañuy woote dialogue. Waaw, maanaam bu doon fecc la organe la Jomaay def organe. Waaw, ndax munoo ne gars yi kaay leen sàcc yi, yéen a sàcc, kaay leen ñu jàpp sàcc yi, xëy suba naan sàcc yi kaay leen ñu waxtaan. Tey lu judd ci waxtaan bi moo tax ay dégg naa ci Thierno Alassane Sall sax nee na du dem. Am na fulla lu muy wuti foofu. Lan lay Thierno Alassane Sall ku soxla xalaatam lan la war a wax? Yéen la askan wi soxla seen xalaat. Yow Sonko, yow Jomaay, yéen la askan bi bëgg, yéen la askan bi soxla seen xalaat, yéen lañ bëgg ngeen doxal seen idée. Soxlawuñu ngeen dem di laaj xalaatu keneen.